Tey nag dañu daal dikk rek ngir waxtaan ci ñaari sujet yi nga xam ni ay sujet yu ama am solo la. Dañ koy nag daal di doore rek ci Ousmane Sonko ak système bi nga xam ni nemmeeku nañ ne daal à chaque fois, ndax dégg nañ ay kaddu, waaye ginnaaw ba mu jógee primature, ba mu demee nekkee primature, am na ay kaddu yu bëri yoo xam ni jib na, ñu bëri jàpp ne daal dafay def ombre ki nga xam ni moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que ne daal Ousmane Sonko warut a nekk foofu lii, fa mu war a nekk daal mooy cité Kër Góor gi wala mu dellu ca Assemblée nationale. Coow loolu jug ba li nga xam ne am na sax mu daal di am muy ab rupture. Ousmane Sonko jóge primature dem ca Assemblée nationale, El Malick Ndiaye démissionné, ñu tabb ko président Assemblée nationale. Mais ba léegi nit ñi ña ngay woy di continuer di wax ne Ousmane Sonko moom mi lee warut a des Assemblée nationale, waaye nag génn dem fa nga xam ne mooy primature, waajal en 2029 askan wi daal di koy fal. Alioune Tine moom moo daal di yëkkati yooyu les kaddu. Ñu dégg tamit yeneen i kaddu yoo xam ne jub na. Ci gàttal daal, Ousmane Sonko nekk nit koo xam ne fu mu dem rek gars yi ne ko du foofu, ba ca président, ba ca Assemblée nationale, ñi nga xam ne député yi faree ci l'opposition bi ña ngay dugal ay recours ca Conseil constitutionnel ngir ñu daal di koy génnee fa nga xam ne rek moom mooy assemblée. Kon mu nekk nit koo xam ne depuis 2021 ba léegi fu mu laal ñu ne ko fii du fii, demal fay nga daal di mérito. On dirait que daal mérito wul dara ci li nga xam ne rek moom mooy réew mi nga xam ne rek moom mooy Sénégal. Oustaz, naka nga jàngatee mbirub Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek ñoom ñooy système bi?
Jërëjëf Ndeya. Tabarakallah, ci tey li nga ñu li nga lalalee émission bi tey muy lu am solo tam. Tabarakallah, xam nga loo gis lu nekk, loo gis rek lu nekk rek am na yoon. Wala fi arab yi dañuy wax ni lu kulli shay'in lahu sabab. Loo gis rek lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Xam nga Ousmane Sonko day doon ko dafa doon koo xamante ni dafa marqué histoire u Sénégal sur le plan politique. Parce que yaa ngi dégg, day jëmm joo xam ni dafa marqué profilam, dafa marqué wu sur le plan politique. Dafa doon koo xamante ni mënoo wax ci politique gu Sénégal te doo tudd Ousmane Sonko, c'est impossible. Li ko waral nag mooy koo gis ku ne dafa am biddéewam. Doomu aadama dafa am Yàlla ñu Yàlla bindee ñoo am biddéew. Biddéew boobu la Yàlla yi bindee nag, day am période boo xam ne suñu borom day fësal biddéew boobu. Maanaam yow la ñuy wax, yow la ñuy tudd. Maanaam dañ toll foo xamante ne calculer tey bu ñu waxuloon ci Ousmane Sonko, lan mooy doon actualité? Loolu dalay wan ni jëmm ji ñu téye depuis 2021 ba tey wala lu ko giitu, doo toog bis yow sa nopp déggoo ci Ousmane Sonko, impossible. Loolu la wax, loolu la olof di wax naan di nga toll période boo xamante ni Yàlla bu la tëggalee rek da ngay fecc, boo feccul dootoo gaaw a fecc. Dem ba ci biir sax olof naan la daqaar sax du saf ñaari yoon. Waaw, kon boo xasee jël décision ni yaa ngi lekk, lekkal rek, boo suuree nga xam ne suur nga. Yàlla dogal na politique gu Sénégal mënoo ko wax te doo ko tudd. Xam nga Ousmane Sonko primature, Ousmane Sonko Assemblée nationale, na jóge primature na dem Assemblée nationale, na jóge Assemblée nationale na dellu primature, wala na dem feneen ak feneen ak feneen. Yooyu yëpp du dara lu dul la politique. Politique la rek. Politique nag dafa am ay raison am, dafa am ay règle am, te règle yi du dara lu dul ay calcul. Ndeya, politique calcul dong la, calcul la, affaire mathématique la, xalaat la. Toll nañu un moment donné ànd na ak président am, président bi limogé na ko, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Lii problème bi mooy dafa am lu ñu miinal Sénégalais yi, mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Dafa am ñaari slogan yoo xam ni régime bi dañoo déparé ak slogan yooyu. Benn bi Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay andeya. Beneen bi mooy jub, jubal, jubbanti. Gis nga slogan yi dafa neex, macha Allah. Waaye moo tax bu doon suñ sago ñoom lu mën a xew dañuy fexe ba loolu ñu installé ko, ñu saxal ko. Buñ ko installé bam bi saxal ko rek, day doon loo xam ni population bi dañ ci am mbégte, dañ ci am contentement. Mais comme division xas na am, comme séparation xas na am, léegi il faut que analyse bu nekk nit ñi di ko def. Xoolal débat yi, Da ngay dégg coow li am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Wax ji am na fu mu mënul ñàkk, ndax ñoom ñooy de politique. Loolu nee na ku tudd xawma lan tudd dëkk, ku wal mburu tudd dëkk. Loolu lu wér la. Gis nga beneen bi, démission El Malick, Ousmane Sonko ñëwaat ci place am, wala ñëw assemblée, wala Cheikh Thioro, yaa ngi dégg waa xëy dinañ ñëw après. Yooyu noonu yëpp ak lu mën a xew, nañu bàyyi xel ni booy def politique da ngay def calcul. Chaque jour nag calcul bi la arrangé ak bi arrangé sa parti, mais loolu ngay incarné. Loolu rek la ndeyaa, du dara. Pour man loolu détail la, débat la. Ousmane fi mu war a dem xam na ko ci côté parti bi mu nekk, njiit gi mu doon, leader bi mu doon. Pour man xam na fi mu jëm, xam na yenn jéego lay def pour atteindre objectif am. Man pour man loolu warul doon loo xam ne war na jur sax polémique wala débat.
Naka nga gisee mbirum Ousmane Sonko? Voilà, naka nga gisee mbirum Ousmane Sonko? Ndax nemmeeku nañ ne à chaque fois ay coow dafay daal di am ci mbiram. Pour dem fii war na dem fii, lu ne mu daal di koy wax. Léegi ñu nemmeeku moom Ousmane Sonko xamle que ne Alioune Tine sax laay wax, xamle que ne Ousmane Sonko warut a dem fële, fii la war a dem. Boo tontoo ci laaj boobu wala bala ngaa tontu sax nga daal di nuyonteeg ñi nga xam ñoo ñu bàyyi xel.
Man Ndeya dama xam ban Alioune Tine laay gëm. Évidemment Alioune Tine lu mu fi waxoon, Ousmane Sonko moom balaa ba muy nekk premier ministre, balaa mu koy doon lu wax assemblée nationale mooy place am, moo ko fi waxoon. Non, tu es au courant de ça. Tey mu ne foofu de place am. Kon man ban Alioune laay gëm? Ban paa bu perte laay gëm? Ban paa boo xam ne xaalis ngay jaamu laay gëm? Xaw ma ku may gëm. Man gis nga ndeyaa, réew mi ñu toll ak ku munti ko doon, sa waxi daaw lu Sëñ Abdoulaye daan wax, yàlla nañu ko Yàlla fayal Mbàkke baal noppam ak borom daam ba mu koy wax judduwuma. Gis nga kuñ méngale waxi daawam waxi rena mu am différence, wala ñu ne diw jaay na ngorom, ñu ne ndax mus na koo am, man ci kooku laa mën a wax. Mais ndeyaa nga mel ni Cheikh Yérim Seck, fu tooy nga takk di calculer sa intérêt personnel, di dem calculer politiquement, di diviser pour régner, di wax la saf. Bu ma la xasee yow ndeyaa wax la njaay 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 ba ma saf ba ma neex, bu subaa ma taggale say maam. Kon est-ce que man di nga ma naw? Loolu du jukkoy gor. Sëñ Babacar ba ko waa ji joxee groupe dana ko si, mu ne ko naa, mu ne ma jox la bu xonq wala ma jox la bu weex bi, mu ne ko atee nga maa jox bu du soppeeku bi, waaye muy guro gu xonq yi xonq yeyul xonq, guro gu weex li muy weex weex boo ko yéyee day xonq cur. Kon ndeyaa nañu bàyyi cenc bi, nañu bàyyi soppeeku bi, nañu bàyyi diaboliser jaam Yàlla yi, nañu bàyyi diviser pour régner, nañu bàyyi di nax askan wi, di wax lu dul dëgg, di féewale ci ay magum jëmm dugg troisième âge, weex kaw ba weex tàll, war a lal seen der jaamu Yàlla, ngay nekk di wax ci leen. Nii la doon def ci gouvernement Ablaye Abdou Diouf bi. Kenn xamul ban Alioune Tine la ñuy gëm. Macky Sall pareil, kuñ ci compal rek tëj sa làmmiñ rek, après nga changer veste. Au nom de quoi? Nañu arrêté, ay mag lañ. Man seen société boobu xaw ma ça sert à quoi, parce que moom tamit li may wax ci Babacar Forum Justice, moom tund ngay dégg à tout moment. Certes nee na am na ñu nekk ci ginnaaw, mais benn personne ngay wax di encaisser, buñ la falee dara tëj sa làmmiñ nga noppi dugg sa coin, nga yëngalaat yaakaar ne di nga am leneen. Gis nga Y'en a marre ni mu fayee, dañ doon nappaata, buñ yëngalaan rek ñu def leen dara ñu noppi. Tey anañu caat mi ci des mu ngi ni perte fay ridicule bi Sénégal di tàkk nekk fi. Nañu arrêté ndeyaa, bañ a naxante, nañu gëm seen bopp, dëggu. Gis nga dëgg lum la mayut du la ko xañ, ndax fen du béjjaaw, fen du tontóor. Yàlla dëgg la bëgg, dëgg mooy ñëq, dëgg mooy mujj. Kon nañu waxante ay dëgg, di yeddante ay dëgg. Ñoom ay ancien gloire lañ. État bu ñëw ànd nañu ak moom, fekkee nañ Abdou Diouf, fekkee nañ Macky Sall, fekkee nañ Ablaye Wade, ba fekkee Diomaye. Ñii di ay xale, dañ leen war a teg si bonne condition, teg leen ci raay, teg leen ci axe. Bu ñu gàggee sax ñu taxaw ci pénc, am nañ ci droit ñu gàgganti leen, bañ a jël sax seeni téléphone ne ah président Ousmane Sonko defee nii wala président Diomaye defee nii wala ah man kat féewaloo bi bëggee ma ko nii laa ko bëggee. Mais lii soxor la wala iñaan la. Personne ne peut fuir son destin ndeyaa. Borom suna taala li mu bind sa jébi ne ala kulli àll da nga koy am, da nga koy lekk, kenn mënu ci dara, du man du keneen koo xamante ne mën na la indi lenn ci li nga décidé, li Yàlla bind sa jëbi ne day am. Mais Ousmane Sonko jaar-jaar politique la am ci fal président de la République, joxoñ na fal leen diw. Su noonu Baye Assane la, Baye Assane la, bu doon yow yow lay nekk, keneen et tant d'autres. Jamono boobu bu ne woon yaaw jaal sa yaaw jaal, kon instant mooy dégg son excellence. Bu ñu naxante, parce que foofu la réew mi tolloon, moo ñu génne ci lëndëm dugg ñu ci leer, moo yee lamp ndaw ñi tey ba ñu am lëndëm, ba ñu jógee ci lëndëm dugg ci ab leer. Kon bu ñu naxante, kon tey jii ñoom dañoo waroon jël seen puso ndeyaa di nas, di defar, di boole, di suude, di def ay causerie, ay VAD, di jàngal sax xale yi jaar-jaar politique, lan mooy dignité, lan mooy ngor, lan mooy wax dëgg, lan mooy am principe, lan mooy am kàddu. Loolu mooy àddina, loolu la mag war a dox. Mais
li mu def arena, est-ce que Ousmane, on dirait que Ousmane Sonko mooy déranger.
Waaw, mooy déranger parce que fi ne ñoom ñoo jël Ousmane Sonko def ko opposition. Parce que Ousmane Sonko, il est le seul opposant à l'heure actuelle. Ousmane mooy opposé contre opposition, je dis bien. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xam nga ne woon naa la bi mu nekkee au pouvoir, nee naa la à l'heure actuelle fii laa toog ci janoog fii Modou toog, nuy naa ko au passage, ma ne la Opposition à l'heure actuelle, barke yonent bi, amul. Te billaay naa mënul ñàkk, mais à l'heure actuelle opposition ndeyaa mënu ñàkk. Ñàkk opposition moo tax 15 personnes ñoo defoon recours, mujjul fenn. Nañ tàllal parce que mato ñoom seen bopp ànduñu. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Kon tey président Ousmane Sonko, bu Yàlla defee mu tànn président de la République, tànnoon président assemblée, fal ay maire, fal ay député, ka fi ne woon Ousmane fal ko, gis nga fi mujjee muy compte potolampe ci mbedd yi. Kon Yàlla dëgg la bëgg. Kon tey jii bu Yàlla defee bindaat ci jéem bi ne ala kulli àll day dem assemblée. Ousmane Sonko dafa ay politique, macha Allah, stratégie. Gis nga tey lii Ousmane Sonko am, billaay catuma ko, doomi jàmbur la, je touche du bois. Ablaye Wade bu amoon li du wàcc. Plan B bii mu jëloon bëgg ñoo forcer doomam, bu amoon plan B wala numéro 1 bu mel ni président Ousmane Sonko, barki yonent Yàlla Mouhamed, kon du daanu. Macky Sall pareil, su APR amoon li ñu am ba à la dernière mu def Amadou Ba, Amadou Ba indi frustration, ñii di ne duñ leen jiite, ñii di def nii, Macky Sall war ko campagne, waxul sax ba nit ñi naan est-ce que lii du lobby wala est-ce que complot ak tey Pastef bii ba mu indi lii mu indi, ñoom ñu ridicule. Ndeyaa bu ñu naxante, gis nga politique dafa uyu borom araamul, mais dañ ko sib parce que yi salte yi ci nekk ak yu ñaaw yi ak dëmmante beeg yàqante beeg fenalante beeg jaxasewante bi, loolu moo ci gravité. Mais dama ne la Ousmane Sonko pareegul, dafa ne ci yoon te day dem.
Voilà.
Xale ba dugg jardin la, macha Allah, wax la dégg la laaj. Di nga def petite section, def moyenne section, def grande section, dem primaire, jóge fa dem secondaire, jóge fa dem fac. Te fac nag mooy 2029 incha Allah, muy université këru dëgg gu mag gi. Yal nañu Yàlla may ak jàmm ak salaam, yegg ni yoon. Te Aliou na dugg ci ruq mën a kanam te xam ne fay na, perte na, amatul lu wax ci réew mi parce que ñaari wax lay wax à tout moment, te loolu mag waru ko def. Na duggaat ci ruq mën a kanam, xool mooy kan moom itam.
Am na solo, merci beaucoup Bambi. Baye Assane Mesere, naka nga jàngatee Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo tey? Fu mu dem ñu ne ko du fii, fee nga war a dem. Est-ce que dafa nekk nit koo xam ni dafa nekk ci ab réew te waru fee doon dara?
Waaw, am na solo Ndeya. Comme ni nga ko waxee, sunu baay Alioune Tine, man seetaan naa émission bi, waaye wax dëgg Yàlla lim si wax si émission boobu, yaakaar naa ni Sénégalais yu bëri rafetlu nañ ko, ndax dafa wax si Ousmane Sonko moom mooy kan. Fal nay ànd na ak ay député ñu gañe, mu ànd ak ay maire ñu gañe, mu joxoñ ab président, président ba gañe, jël ko def ko le premier ministre. Moom it mu dem ensemble démissionné, teg fa El Hadj Malick. El Hadj Malick doxale ensemble doxalin woo xamante ni musu fee am. Moom Alioune Tine la wax, nee na El Hadj Malick ni mu doxale ensemble bi si doxalin musu fee am, di teg ensemble bi si yoon, di ko teg si axe, benn problème amu ci. Moom it mu nekkoon si gouvernement bi di liggéey liggéey bu am solo, waaye si affaire politique mook président Bassirou Diomaye si politique ñu réeroo si, ndax ñoom ñaar ñëpp confirmé nañ ni réew mi taxul ñu réeroo. Si affaire politique moom moo leen réerale. Biñ réeroo moom mu génn, moom Ousmane Sonko, président dàq ko. Moom Alioune Tine mu ni man de su ma laajoon sama xalaat.
Doguma la, engagement yi nga xam ne teg nañ ko pour doxal réew mi, ci engagement yooyu lañ jubóowul. Ci engagement yi nga xam ne teg nañ ko pour doxal réew mi, ne lii lañ voté loon askan, lii lañ waxoon ak askan wi, ci loolu lañ déggoowul ci ay kàddu.
Ah, man de Ousmane Sonko daa wax ma dégg.
Ci yooyu lañ déggoo.
Président Bassirou wax ma dégg.
Allez-y. Non, pour ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Xam nga da nga ne yow sax li nga wax ni man dégguma si kenn wax ko.
Pour ñi ñuy bàyyi xel moo tax li ma tamit ñu jàpp ne mbiru politique la, fekk ala ko du loolu.
ñi ñuy bàyyi xel laa Non, mënoo fee wax lu mu doon. Xam nga man dama ni damaa dégg Ousmane Sonko wax, dégg président Bassirou Diomaye wax, te yow li nga wax déggoo ko fenn.
Engagement yi ma yor ko nga Engagement yor naa ko te ci Pastef les Patriotes ñoom ñoo ko dugal.
Waaw, da ngay wax fi nga ko déggee.
Allez-y Baye Assane. Non, li may wax du pour yow. Pour ñu may bàyyi xel, pour ñu bàyyi, pour ñu amal gam bañ a am.
Xam nga ñuy bàyyi xel, lii gën a neex mooy dañ naan Assane de ànduma ak moom, waaye li mu wax dëgg la.
Engagement Ousmane Sonko wax na ko.
Mais yow li nga wax ni sa waxi bopp. Man engagement, dama ni damaa dégg Ousmane Sonko wax, dégg président Bassirou wax.
Allez-y Baye Assane, ñii Bu baax.
Man lii laa dégg. Ousmane Sonko dani nañu liggéey réew mi. Maak président Bassirou nag am nañu ay réeroo, waaye loolu du problème réew mi. Li ñu war danañ ko def. Réeroo bi ñu réeroo ci politique la. Ñun ñëpp ñuy taxaw di défendre noonu naan leen réew mi mi ngi dox, ñii réeroo nañ waaye réew mi tax maanaam amuñu problème ci réew mi, amuñu problème ci doxinu réew mi. Ousmane Sonko di dem ensemble jël ay engagement am, di dige, di def, di dindi. Ni seen réeroo loolo politique la, waaye problème réew mi amuñu ci benn problème. Président ngi koy digal muy def, mi ngi koy tere muy bàyyi. Président Bassirou ñu invité ko, ñoom Moustapha Diop, ñoom Pape Alé Niang, mu leeral mu ni am nañ ay kii, waaye loolu du si doxalinu réew mi, si doxalinu réew mi amuñu si benn problème. Man kay lii dama ko dégg te yaa ma ko gën a dégg, ni ma ko dégg ne ko ñëpp dégg, man donc mënu maa déglu. Moo tax Alioune Tine ni man de bu ma Sonko laajoon, loolu la wax de, néew wërët faa dem de. Dane bu ma Sonko laajoon sama xalaat ni ma jóge naa poste premier ministre, nan laay def? Nee na bu ko laajoon xalaatam moom Alioune Tine, nee na dama koy xalaat ni ko doo dem cité kër góor gi tëdd wala nga dem feneen noppalu ji, làqutu ab diir, toog xaar ba xam fan la réew mi jëm. Ndax bu dee ensemble gee nga dem na mi doxee baax na, El Hadji Malick teg na ko si yoon. Bu dee ñii ñi ngi doog a fal gouvernement, nga xool leen ba xam. Ne man de bu ma laajoon sama xalaat, lii laay tont Sonko, lii laa koy digal maam bu mu jëlaat benn fonction, na toog faste ay loxoom xool ba xam fan la gaa yi jëm. Mais lii kay wax dëgg Yàlla dara nekku ci, muy xalaat bu rafet boo xamante ni ñun ñëpp ko rafetlu. Ab xalaatam, man bu ma diw laajoon bokkut ak wurta dem ensemble lu mu fay wuti, déedéet, bu ma laajoon.
Mais nag Assane, Alioune Tine tam moo ne woon Ousmane Sonko waru nekk premier ministre, na dem assemblée, nekk président assemblée.
Waa léegi def na ko.
Loolu la njëkkoon a wax.
Waa léegi def na ko, dama ne ginnaaw digal na ko Xañ na kon lii la Alioune Tine gisoon, kon Alioune Tine dañ ko war a tàccu.
lii waaw.
Ah, ginnaaw Ousmane Sonko dem na ba gagné assemblée, bëgg faa jógee di dem sa mu ne ko fii nga bëgg a jógee de, fii mooy sa place, fii nga war a ñëw. Sonko bàyyi fi lii dem, ñëwaat na fa. Kon Alioune Tine mag dana gis loo xamante ni ndaw gisu ko. Kon foofu rek dañ see war a tàccu Alioune Tine, ndax la mu ko digaloon bu ko defoon xañ na lii du am. Kon nee na ko woon bul toog ensemble, ensemble la war a toog, waroo dem fee. Dikkaat na si waxi Alioune Tine. Kon loolu ba tey waruñu see xas Alioune Tine, dañ ko war a tàccu. Li mooy sama xalaat.
Am na solo bu baax, Baye Assane.